Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoor.
Bind na ne li mu bind ñetti xaaj la, waaye wax na ne kat li mu bind ngir jàngale lislaam bokku ci, ndax loola moom farata la, noonu la ko waxee. Li leneen li ci des li mu taalif nag, nee na ñetti xaaj yooyu li mu njëkkoon a bind ne suñu boroom nanguwu ko. Bi mu nekkee ci géej gi ba bi mu ñëwee ba at mi nga xamee ne déwén lay jóge Ceyeen ñëw Njaaréem, mu di ama shahid na bi karam. Mu wax ne li mu njëkkoon a bind suñu boroom nanguwu ko. Buñ dee wax liggéeyu nitu Yàlla ne nanguwul, moo di moom ci boppam par rapport ak li mu jëf, fa mu toll ci sellal ak fa mu waroon a àgg ci maanaam yool ba nam na waroon a réye ci moom nam ko soxlaa àggu ca. Ñàkk àgg googu bu ngeen gisee mel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu naan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxara. Yonent ñu naan ko baal naa la say bàkkaar, bàkkaar yi nii mu demee moo di léegi toll woon nga fii, sa xam Yàlla fii la toll, sa fonk Yàlla ak réyal ko fii la toll, nga dem ba weesu ko, geesu sa gannaaw fa nga tegoon Yàlla, nga rus ba tiit ba ragal ko di ko jéggalu, ndax dangaa dem ba weesu ko lool, xam ne nag fa nga ko tegoon Yàlla weesu na ko, waaye du caa génn ne dangaa xamul woon Yàlla. Waaye nag dangaa yokk yokk goo xam ne dafa gaaw ba boo seetee fa nga toll woon da nga koy xeeb xeeb goo xam ne da ngay rus te da nga koy tuub. Sëñ Tuubaa li mu bindoon boo seetee xasaayid yu guddi yi, muy jës bu muy muwaahib ak yu ci bari daf koo wayaat bi mu demee ci géej gi. Jës bu bu njëkk ba ñàkku ci ñu ko fi gis. Bii bi mu wayaat dafa ne: alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitaabil mustabin ma jamii ñam. Bu njëkk ba dafa ne: xamidtu rabbal alamin xamdan yaduumu kulla xiin musalliman ala lamin bi kalkali wa bil fami. Bayit yépp benn benn ti bayit nga ci gis boo xam ne ñëwaat ne ci woy bi mu ko wayaatee. Mu daal di dafa xeeb fa mu toll woon, xaq jëm joxoon yonent bi ak xaq jëm joxoon Yàlla, nam daan màggale Yàlla ak ni mu daan fonk yonent bi, daf ko weesu weesu koo xam ne rus na sax ñi di ko ko askaneeti. Moo waral mu ne bu leen ko jàngati, ndax bu ngeen ko jàngul, bu ngeen ko dee jàng, du ngeen jàng yi ci des, te yi ci des daf ko ëpp tuyaaba, ëpp ko yool fuuf, te kon da ngeen di perte rëyaay ba li passé woon. Bu fekkente ne moom dafa ne bi nga xamee ne demaguma ci géej gi, lu doom soxna yi di sàkku, tànnee fi doom soxna yi sàkku woon naa ko, jàngoon na ba nga xam ne li ñuy wax dajal ci réew mi kenn rawu ko. Mu am ragal Yàlla gu toll ni ñuy gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi ci jamono jooju, am farlu goo xam ne ñu ndegam am nañu ko ca am, ñu néew a néew lañu. Mu ne waaye booba desoon na loo xam ne lii amaguma ko, te moo taxoon mënatuma nelaw, mënatuma lekk, mënatuma noppalu. Mu di lan? Mu di am ngërëmal Yàlla loo xam ne bu ko waa penku yépp ak waa sowu toppoon, bu ëllëgee mu am seen añ. Dem ba suñu boroom gërëm ko, tagg ko ni mu taggee ñenn ci ay jaamam, ci ay yonent. Loola te mu amati jàmm, xamul na muy def ba am ko. Doom aadama yi farlu gi gis ci moom ak may yi ak xam-xam bi ak dëddu àdduna gi tax ñu am ci moom yaakaar. Fu mu toll këram di fees, yoon wi jëm këram di fees, nit ñi mayuñu ko na mu bëggoonee jaamoo Yàlla ba àgg fa mu àgg. Loolu moo tax mu ñaanoon suñu boroom mu may ko ak wéet ak féex ba mën a jaamu suñu boroom na mu ko bëggee. Neenu dana ko misaal moom ci boppam naan: maa ngi meloon ne réew moo xam ne dafa am famine, dafa am xiif, kenn amul loo lekk. Ñu gis nit koo xam ne, xam ngeen, am na ñu xam sàq, dafa defar ay sàqam ba mu mat, ba nga xam ne ko ci dafa ne dafa fees ak dugub, fekk benn pepp nekku ca. Nit ñëpp daal di ñëw yaakaar, daal di tëdd foofu ne kii su ubbee sàqam yi daan am dugub. Leen booba noonu la meloon. Bi mu demee ci géej gi nag la soog a duy sàqam yépp ba mu fees, ba nga xam ne dootu jeex. Mu ni li nga xam ne kon bind naa ko ci géej gi ak bi ma jógee ci géej gi ba nekk Gànnaar, ba ma fi jógee dem Ceyeen, ba nga xam ne at lay war a amaat Ceyeen, Li mu fi bind lépp suñu Borom nangu na ko, ngërëmal Yàllaa ngi ci ak ngërëmal yonent bi. Li mu bind gannaaw loolu nag ba bi mu fiy jógee, lépp luy ci jublu loola da nga ko ci am, te am na ngërëmal Yàlla, am ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax nit ki buy jaamu Yàlla ci tagg yonent wala salaatu ala nabi, benn mu di ko bind wala mu di ko xalaat di nose wala mu di ko wax ci gémmiñam, fi xolam toll ci yëkkati ko. Xam ngeen ne xol dafa am ay wàccuwaay. Am na al ufuqul ladna, am al ufuqul mubin ak al ufuqul laala. Xol bu tolloo ci al ufuqul laala, jaamu ga boroomam di def du yem ak jaamu mbindeef yépp. Bu jullee ñaari rakka, li mbindeef yépp di jaamu, di julli di sëlmal ba seen dund gépp jeex, buñ ko peesee ñaari rakkaam yooyu moo koy wat. Loolu moo tax jaam mën a xettali ci aw yiwam adduna bu fees del, ndax daraam daf dutul tuuti. Nee ñu bu fekkonte ne wàllu yu jublu na ci suñu Borom di jaamu, di jaamu, di jaamu 40 at ba am benn fraction de seconde mu geesu xool leneen, li mu perte ci fraction seconde boobu mu geesu moo ëpp li mu am lépp. Ndaxte mu ngi mel ne tey Yàlla bu fekkente ne benn jaamu nga ko, ñu di la fay 10, li tegu ci benn boobu nga xam ne moo gën a jege Yàlla, àgg nga ci ñaar, boo ko jaamoo 1000 lañ lay fay. Boo ca tegee beneen daraja, boo ko jaamoo milliard lañ lay fay. Bu fekkee teg nga ci beneen daraja, ay milliards yi milliards la, nga xam ne rek na nga gën di jege Yàlla rek la jaamu gi di gën a fort, di gën a am solo, di gën a yool yi di gën a rëy. Mu ne nag kon xasida yi dafa am secret, ndax sëñ bi fi xolam di toll ci Yàlla ak ci yonent bi buy bind, jagle guñ ko jagleelal moo tax mu ne, na mu ko waxee ci ba ne: tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaaxihi wa li qad qada al xaajaat bi rawdi wal basti. Bu may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, damay brûler étape yi, maanaam li nga xam ne gaa yi Yàlla yi daañu ko jaamu nangami at, dama koy romb ci ay weer wala ci ay semaine. Loolu xusuusiye bu mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak soppam ko ba suukar safatul ci moom, kaani safatul ci moom, suñu Borom defal ko ko. Xasida yi nag dafa am ay secret yu ci nekk, mu mel ne turu Yàlla, waaye xam ngeen ne turu Yàlla sikkar ko am na danger. Faral nañ koy waxtaanee ci conférence yi, ndax turu Yàlla bu nekk ay rawxaan ak i jinne dañ ko séq. Jinne yi dañuy xeex ak yow ngir nga bañ a jot secret bi, ndax boo ko jotee da nga leen di not, da nga leen di man, te duñ ko bëgg. Rawxaan yi boo ci jógee nga xam ne passé nga jinne yi léegi, rawxaan yi dañuy xeex ak yow ci tur yi, dañuy xeex ak yow ci tur yi, ndax da ngay booxanteeg ñoom, bëgg a dugg ci seen aalam, xuus ci ñoom ba génn leen jàll, ñu di la tànc. Turu Yàlla bu fekkee nit ki jëlewu ko ci fu mu ko war a, ku am ijaaba, koo xam ne kii daf ko jëlee ci aarif billaahi wala ku am ijaaba, daanaka amul njëriñ, lor ja moo ëpp njëriñ la. Mën nga ko sikkar sa giirub dund, doo àgg fenn. Tur Yàlla nag, sikkar tur Yàlla nag, yooyu ci nekk ci ay secret yu diis yu fort, nga xam ne leer yuy rey nit a ngi ci. Bu fekkee ne jëlee nga ko ci aarif billaahi, la ba mu lay jox tur wa, daf ciy boole loo xam ne dafa lay aar ci yooyu yëpp. Xasiida yi nag, Sëñ Tuubaa daf koo def ngir ñëpp, secret yooyu nekk ci te du wàññi kenn dara, lu dul yennat yi nga xam ne moom ci boppam daf koo beroon. Am na yu mu sóob ci géej gi, ne digganteem ak boromam dong la, doomu aadama waru cee am lu muy seet wala lu muy jëfandikoo wala lu muy xool wala lu muy jéem a xam. Ak yoo xam ne jotu ko sóob waaye dencoon na ko, nëbb ko, taalibe yi génne ko. Dafa bare, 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 bare ba nga xam ne secret yi ci ne nga ne laaj bi foofu fu mu yemoon ci àggal bu njëkk bi. Lu ci des? Mu ne boobu jeex na, ci leer na. Bi ci tegoon moo doon